Président de la République, président du Colonel Alexandre Gorée, Félix Victor Hugo, président de la République, Palais de la République, résidence du président de la République, mooy demeure historique située dans le quartier de Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama lépp ma xam naa yàgg la. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat. Nu xaaral ba xam kii woote bëgg jot président de la République, ko la waroon na ko fa la woon. Salaamaaleykum.
Allo, président Youssou Ndour.
Mu ne?
Mon ami, ça va?
Mamadou.
Allo, président.
Mamadou.
Waaw.
Da ngaa juum, pale nga woote waat.
Ah oui, je suis désolé.
Bu dee da ngaa bëgg a delluwaat TFM.
Je suis désolé.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo, waaw, Moussa Sow, ça na nga def?
Joxel tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Moustapha Niass, président Assemblée nationale.
Ñas, Ñas, ñu ngi lay siyaar, mbaa jàmm la?
Waaw, jàmm la rek. Ana président?
Président dafa occupé.
Fu mu dem, daa sori?
Waaw, dafa sori, waaw. Waxal li nga koy doye bu ñoom jottali ko.
Ok, d'accord. Léegi bu ñëwee.
Waaw.
Ne ko wax dëgg Yàlla, jéem nañu def lu nekk.
Jéem na noo.
Def lu nekk pour di dindi mooy immunité parlementaire am bi. Loolu duñ ko wax ci kaw, suuf lañ koy wax.
Pour dindi lan?
Immunité parlementaire bu Sonko.
Waaw.
Waaw, mais booy bi dafa mel daa am lu mu àndal quoi.
Lu mu àndal comme lan?
Ah, booy bi dafa am lu mu àndal de, am na ay ñaan de.
Non, yow maanaam affaire bi yoon ci yéen assemblée, ci yoon ngeen ko teg wala tegu leen ko ci yoon?
Si, ci yoon lañ ko teg parce que am na
Wala yéen président rek ngeen déglu?
Waaw, ñun président, ah, man xam nga ni moo jàmm sama tamaate. Président lu mu bëgg moom laa bëgg, lu mu bëggul bëgguma ko.
Ñas, mag nga nag, wuyu ma.
Non, mag de, non, xoolal, dama ni saa waay.
Wuyu ma, mani.
Loolu de, Moussa Sow.
Mani, xam nga heure bi lu mu la waroon a fekk def. Nga retraité, place boobu nga bàyyi koog jeunes yi, yor sa kurus ak sa sijaada gu baax ak sa tey jaamu Yàlla. Mag, Ñas.
Waaw.
Mag da ngay xam ne mag la.
Waaye mag baax na cim réew.
Mani heure bi jaamu Yàlla moo la waroon.
Mag baax na cim réew.
Waaye nekk fi naan ay nan lañ waroon nañu kii, mais booy bi nangam nangam kër kër mel ne ay dil la kon.
Waaw booy, déglu ma, déglu ma, dama lay wax benn affaire rek.
Waxal.
Écoutez-moi très bien.
Maa ngi lay déglu.
Xam nga bu ñu naan mag baax na cim réew.
Waaw.
Mag moom xam-xam moo tax.
Ban mag moo am
Te mag fu mu amee xam-xam, ndaw dina ko soxla ñu teg ko ci wetam.
Waaw, léegi yow ban xam-xam nga am?
Ñaat man may état.
Yow yaay?
État.
Yow yaay état.
Boo naan état, man mii Moustapha Niasse maa tax ñu naan état. Boo weddee laaj ma Léopold Sédar Senghor.
Yow état d'urgence nga wala état de siège nga?
Xoolal li may waxati ni amoo éthique, amoo déontologie, ba pare ñu lay jël di la teg foofu. Man ma jotee président Macky Sall
Mani, yaa xoolal fii palais de la République.
Non, dama lay yóbbante, boo mënee nga wax ko, boo ko mënul booy.
Am na loo mani, dama ne am na loo Mani.
xam ne bu ma band baraj. Bu ma band baraj booy.
Am boo soxlaa président bëgg a wax ak moom, woo ko ci téléphone am wala nga seet ne, mais fii boo fi wootee dinañ wax ak yow.
Dama ne booy, bu ma band baraj.
Waaw kay.
Bu ma band baraj, du ma sa morom.
Waaw, dama lay wax rek.
Bu ma band baraj, bu ma ruubee.
Waaw, dama lay wax rek.
Boo ma bëggee ruubee.
Waaw.
Te ma nekk yéen ñëpp ma nekk seen baay.
Waaw.
Gérer leen depuis boobu ba léegi Sénégal dara ñaaw.
Jërëjëf.
Lu fi ñaaw yéen ko ñaawal.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñëpp yaakaaroon nañ ne lu rafet li ci yow la war a jóge.
Maa ko ñëkkee.
Waaw.
Maa ko njëkkee.
Ma ne woy ba.
Bon, j'ai une très bonne gestion à l'Assemblée nationale.
Mani mani
Waaw, si tu contestes, il faut aller il faut demander aux membres, aux honorables députés.
Yow sa gestion ci pétrole bi ak gaz bi nga ko visé.
Loolu sa yoon nekku ci, loolu maa ko liggéey booy.
Mani.
Yàgg naa laa may mu caat.
Mani.
Bu ma band bari, bu ma mii fa foore.
Waaw, dama ni.
Dama lay wax rek.
Waaw, léegi bu président ñëwee ma ne ko.
Xoolal gi nga xeer boobu moo yoroon. Boo mu tudd na dal sa digg bopp bi. Parce que booy bu dëgër bopp moom doo ko xeeru cuukal rek.
Bàyyi ma man, wuy ma, dama ni.
Waaw, dama lay wax rek.
Léegi bu président ñëwee ma ne ko lan?
Bu ñëwee daal, waaw, dama ko waroon a wax mooy comme que jaay nga ma làmmiñ bu rëy.
Ah.
Yow palais bi, tu vas quitter le palais yow. Bu fekkee man ngay jéem a ruube.
Jërëjëf, Jërëjëf.
Tu vas kutal bu ma man ngay jéem a mi fa foore.
Waaw, jërëjëf.
Ak di ma band baraj.
Jërëjëf.
Ah, ak di ma Yow xoolal booy, tu verras avec moi.
Jërëjëf.
Tu sais pas qui tu as affaire.
Baax na, jërëjëf. Léegi bu Macky ñëwee ma ne ko lan?
Bu kooku, je vais l'appeler dans son téléphone lui-même.
Waaw kay, kon léegi wuy ma, votre correspondant ne peut-être jouer pour moi.
Waaw.
On va appeler ultérieurement.
Ça, je m'en fous, je m'en fous de toi.
Je te décroche.
Je m'en fous de.